La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax, di nuyu sunu yaakaar Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan sunu borom mu bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér. Waaye ñaan bu baax Sëriñ Amdi Fall Moodu Mbenda, sunu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér. Bu ngeen déggee turu Yàlla woowu nag, xam ne li ko sabab mooy di waajal bis, bis bu màgg, bis bu tedd, bis boo xamante ne bi mi ngi amee fii ci Suisse, ci Touba Genève, ci daayira bi nga xamante ne bi mooy Touba Fall Genève. Xam ngeen ne daayira boo xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina lay liggéeyal, te jëwriñ ji di Sëriñ Aline Badara Diop. Bis bi nag mooy am yéene ak pas-pasu sant maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Ren nag muy première édition boo xamante ne bii dañ koo ànd ak mbooleem Baye Fall yi ne ci àddina bi yépp ngir fas yéene koo taxawal fii, invité ci ñëpp itam. Waaye bis bi it ñu am ci ndigalal ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, muy Sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda. Waaye bis bi itam nag làmboog ak ay ndigal, ndigal li leen dab démb sax, ngir fas yéene rek bis bi lépp lu ci jóge ñu liggéey la ko maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Mooy liggéey bu tedd bee xam ngeen ne ca Mbàkke, muy fa stade ba nekkoon, te Cheikh Mouhamadou Mountakha santoon ko Serigne Cheikh Jëmm. Gannaaw Serigne Cheikh Jëmm, Serigne Amdi Fall Modou Mbenda yeggale lii nga xamante ne bii Serigne Cheikh Jëmm tàmbali woon na ko. Bis bii nag ñuy waajal la 11 ci weeru mai 2024 fii ci Genève, ànd ko ak Baye Fall yi fi nekk, muy waaye daayira Touba Fall Genève di Jazbul Murid. Serigne Aline Badara Diop ñii toog jiite leen, di ngeen dégg kàddoom léegi. Bis bi Serigne bi dafa wax ne mboolem lim ci bëgg ak lim ci yéene mooy ñu waajal ay addiya yu takku mu jëm si ci liggéey bu tedd boobu ca Mbàkke. Ab lim la nag, xam naa lim bi incha allahu buñ demee ba ca bis ba ñëpp danañ ko xam. Waaye daal li sabab jotaay bi mooy fas yéene waxtaane bis boobu ak fàttali ci mbokki taalibe yi ñi nga xamante ne bii ñoo wër gox bii ñu nekk ak mboolem dëkk yi ko wër yépp, te bokk ak ñoom pas-pas, bokk ak ñoom maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu di leen ci woo. Tàmbalee ko nag ci daayira bu mag bi nga xam ne moo nekk fii di daayira Serigne Touba, te jëwriñ Serigne Mourtala Mbuub jiite ko, ñu bokk liggéey bi. Mbooleem Baye Fall yi nekk Jazbul Murid Touba Fall Genève nee na ñu ngi leen ciy woo ci bis bi. Mbooleem Zurich la ko tàmbalee ci daayira maam Cheikh Ibrahima Fall te Mouhamad Isazi jiite leen, ba Bâle, ba Lausanne, ba Berne, ba fépp foo xamante ni bi wër na Suisse, Baye Fall yi nekk fii ci Touba Fall Genève nee nañ ñu ngi leen di fàttali bis boobu, te xam ne ñoon ak ñoom a ko bokk, ndax Suisse moom dafa dëkk su ndaw la, daanaka lu waay laal morom ji rek ka ca des yëpp ko. Kon nag nañ xam ne bis bi bisub Cheikh Ibrahima Fall la, ñëpp ko moom. Waaye mboolem fédération yi nga xamante ni bii ñoo ëmb liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall ci àddina bi, tàmbale ko ci fédération Italie te Serigne Saliou Ndiaye jiite leen, waa daayira bi nee nañ ñu ngi leen di fàttali bis boobu te xam ne ñoo ko bokk. Mboolem fédération Espagne te jëwriñ Manga si la jiite leen, ak mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi nga xam ne ñoo fi nekk, tàmbalee ko ci Serigne Cheikh Ngounda Fall nekk Italie di liggéey liggéey bu am solo ci daayira ci fédération maam Cheikh bi. Serigne Moustapha Fall moom Serigne Abdou Sakkoor di jàmbaar lool moom itam ci Europe bi yëpp di ci liggéey liggéey bu am solo. Serigne Cheikh Amdi Fall moom itam nga xam barki Démbo Ndiaye rek la jóge ci ñoom. Mboolem ñi nga xamante ni bii ñoo ne ci àddina bi yëpp di sëti maam Cheikh Ibrahima Fall, ba ci Serigne Ablaye Fall ak mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Abdou Sakkoor Fall nekk ca Paris ak Serigne Cheikh Fall Khady Gueye borom 8 mai, ñoom ñëpp waa daayira Touba Fall Genève Jazbul Murid nee nañ ñi ngi leen di woo ci bis boobu. Boo gisee nag ñu tudd ñooñu, liñ bokk ak ñoom Europe bi nga xamante ni bii daanaka dañoo am ay base fépp, ba ci Serigne Cheikh Khadim Fall, ñi mboolem ñi nga xam ni dañoo yëngu ci Europe bi te yor fi ay daayira wala ñu yor fi mbooloo, nañ xam ne daayira bi ñu ngi leen di woo ci bis boobu te xam ne ñoom ak ñoom ñoo ko bokk. Mboolem nag fédération yi la ko tàmbalee ci Lyon gii dend ak ñoom ba ci Allemagne fu mën a nekk ba France nga xam ne Baye Modou Fall Kébé di jëwrin ak jëwrin Balde, ñoom ñëpp waa daayira Touba Fall Genève nee nañ moom mooy Jazbul Murid te sëriñ bi dippaleen ko sëriñ Cheikh Fall jëmm. Tey jii ñuy dox ba ànd ak sëriñ mu Amdi Fall Modou Mbend liggéey bi, nee nañ ñi ngi ci woo àddina bépp, di ci woo ñëpp, di woo nag mboolem soxna yi nga xamante ni bii tam ñoo nekk ci liggéeyub Serigne Touba bi fii ci Genève ak Suisse gépp ak li ko wër. Njàmbaar yi nga xamante ni bii foo leen tuddee ñuy ay jàmbaar lool, lépp lu ñu jëfal Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall kenn du leen ci man. Waa daayira Touba Fall Genève muy waa Jazbul Murid nee na ñu ngi leen di yëgal bis bi, di ko yëgal nag mbooleem doomi réew yi fi nekk nga xamante ne bii dañ leen a fekk si, waaye ñu am pas-pasu.
Bàyyi lépp lu ñu nekkoon ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall liggéey bi, ñuy ay nasaraan, moo xam ci ak yeneen nationalité yu mën a nekk rek, nee na ñu ngi leen di fàttali bis bii tey, xam ne bis bi seenu bis la. Bis bi nag wax nañ léegi tàmbali bi, liy sabab si mooy bis la boo xamante ne bii dañoo am yéene fàttali ko ak a ñaanal jàmbaar ji Serigne Babacar Mbow mi nga xamante ne bii liggéey na liggéey bu rëy ci àddina bi, di woon jàmbaar lool. Mbàkke Kajoor ku fa dem gis la fa nekk, xam ne jàmbaar la ci yoon wi. Waaye di ko ci ñaanal itam, am yéene nag sant maam Cheikh Ibrahima Fall, tàmbalee ko ci njàngum alquran, xasida yi, salaatu ala nabi, def ay basmala, ay istighfar, waaye tamit kuréelu zikkar yi nga xamante ni bii ñoo wër fii, moo xam Touba Zurich, ñoom sëñ Mohamed Isasi, moo xam Lyon, moo xam Paris, mboolem fédération Zikrullah yi nga xam ne ñoo ne ci àddina bi yépp, ñoom itam ñu ngi leen di fàttali bis bi te xam ne ñoom ñëpp ñoo ko bokk. Jàmbaar ji Serigne Cheikh Bintou Fall fàttewuñ ko de, ndax moom fii dëkk ma, ku ne xam na ne dëkk bi dëkk ma, ñoom ñëpp ñu ngi leen di fàttali ci bis bi. Boo gisee ma tudd ñii nag, danañ mën a yóbbaale ñi ci des ñëpp, waaye nag ñii ma tudd dañuy ñoo xamante ne bii ku ñëw fii ba ci sëñ Fallou Fall nga xamante ne bii surtout Maam Ibra Yacine Fall la, di jàmbaar lool, saa su nekk muy teg tànkam fii ci barab bi, moom itam di seen xarit, di seen wëllëre, di seen sëriñ, moom it ñu ngi koy fàttali bis bi. Képp koo xam mas nga fee jaar ba maanaam jaarin woo xamante ne bii ñëw nga fi jëf saafonteeg ñoom, nee na nga xam ne bis bi sa bis la. Bis bi nag ñi ngi fàttali ne mboolem kuy ñëw na nga waajal ne ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall muy sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda dafa nam liggéey bii ca Mbàkke ngir mu yegg. Ñu waajal bis bii di ci sant maam Cheikh Ibrahima Fall, ndigal bàyyi ko ci sëriñ bi agsi ci ñoom waa daayira Touba Jazbul Murid Touba Fall Genève, ngir bis bi kat dañoo bëgg ñu waajal ci ay addiya yoo xamante ni bii dafay takku lool dem ca liggéey bee ca Mbàkke. Kon képp ku ñëw na nga waajal loolu te xam ne xare ko cay dem da nga yor ngànnaay. Kon nag ngànnaay li mooy waajal ba addiya ji sëñ bi bëgg ci bis bi mu mën a sotti. Kon bis baa ngi noonu, mu tombeek samedi la 11 mai 2024. 11 mai nag lu am taarix la ak maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Ku tudd 11 mai sa xel dana dem ci Serigne Cheikh Fall Baye góor jàmbaar. Kon nag bis baa ngi noonu, dañuy jox sëñ Aline Badara Diop mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, mu wax nu bis bi naka mooy programme bi, nan lañ ko fas yéenee tàmbalee ba nan lañ ko fas yéenee yeggalee, waaye tamit fan lañ koy defee ak adresse salle bi, ñu bàyyi ko xel bu baax. Képp kuy ñëw xam fi ngay ñëw, xam bis bi itam waxtu yi nga xam ne ci la ñuy tàmbali ubbi salle bi ngir fas yéenee sant jàmbaar ja, delloo njukkal Babul Mouridina te mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Aline Badara, bismillah.
Wa rahmatullah. Mbokku taalibe, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Basiiru, te ñaan sama borom mu yàggal ko fi yàgg bu ànd ak wér. Di ci teg sëñ Amdi Fall Moodu Mbenda, di ñaan sama borom mu yàggal ko fi yàgg bu ànd ak wér. Di nuyu njabootu maam Cheikh Fall bi yépp, di ñaan sama borom mu yàggal leen fi yàgg bu ànd ak wér. Di nuyu Sëriñ Maamu Ndaw mi nga xam ne moo fi suñu kilifa, di nuyu Sëriñ Sidi Ndiaye, di wax asalaamualeykum wa rahmatullah. Bés bii nag sëñ Maamun dañ cee fas yéene sant maam Cheikh Ibrahima Fall, muy loo xam ne sàkkoon nañ ci ndigal sëñ Amdi Fall, sëñ Modou Mbenda Fall mu jox ñu ci ndigal ba yeesalaat ndigal bi bu yàggut, ndax jot nañu message yu sëñ Mor Fall muy yeesalaat ndigal li nga xam ne bañ ko jàppee ba léegi góor yàlla yi nga xam ne dañoo ànd ak ñun ci liggéey bi noppaliku wuñ benn yoon. Am nañu saal fii ci quartier des Pâquis nga xam ne tey fa lañ fas yéene dérouler programme bi. Comme ni nga ko waxee rek, bés bu ñuy fàttaliku aussi Serigne Babacar Mbow la, ngir ku tudd Genève di nga bàyyi xel ci Serigne Babacar Mbow, ndax jaar na fi liggéey fi liggéey bu rafet. Fas yéene see jàngal Xuraan, jàng ci ay kaamil yu bari. Comme ni nga ko waxee, fas yéene nañ ci jàng ay xasida Serigne Touba, fas yéene nañ ci tudd yàlla, fas yéene nañ ci waxtaan, soññee, namaat pas-pas yi. Lii nag biñ ko nammee fas yéene ko def ba yaatal ko, dafa am ndigal lu ñu si dab su jógee ci maam Cheikh Fall, Sëñ Amdi Fall Modou Mbenda. Ndigal loolu nag biñ ko jotee nga xam ne waxtaan nañ ci ak yow, fas yéene nañ yaatal ndigal li ci bés boobu, ànd kook mbokk taalibe yi nga xam ne ñooy jóge fu ne ñëw, waaye nag rawatina mbokk taalibe yi nekk Genève ak Suisse. Di ci nag woo fédération yi nga xam ne dañoo nekk Europe, ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi, di fédération des Baye Fall de France si njiitaale jëwriñ Barde, di ci woo fédération des Baye Fall d'Espagne, sëñ Mangi Sylla, Ak waa kër Maam Cheikh Fall yi ànd ak moom foofu. Di woo fédération des Baye Fall d'Italie, di ci jiital sëñ Cheikh Ngounda ak njabootu Maam Cheikh Fall dafa ne. Di ci woo nag daayira fédération Majmahun Nurayni des daayira de Suisse, nga xam ne jëwriñ Moutala Mboup mooy jëwriñ ji jiite ñu ñun ñëpp. Nga xam ne bañ jàppee cant gi ba léegi nga ànd ak ñun, groupe bu ne dugg na fa di ko yaatal. Ñuy ci woo daayira yi nekk Suisse yëpp, nga xam ne tey waa Suisse noo woote. Di sant sama borom bu baax nag, tey sant ñi nga xam ne moom ñoom laa àndal liggéey bi, sëñ Mamoun, nga xam ne dañuy ndaw di ay borom karaw yu ñuul tey jàmbaar. Ba ñu sàmbee liggéeyal Maam Cheikh Fall fii ci Genève ba léegi, kenn si ñoom déggul benn ndigalu Maam Cheikh Fall boo xam ne tànqam lu ko tàmbalee ci Mbàkke Kajoor ba ci stade Mbàkke bi nga xam ne day ndigal yu yeesi. Kon nag di sant sama borom bu baax, di sàkku ngeen ñaanal leen sëñ Mamoun, dañu àgg ci bés beeg jàmm, te lépp loo xam ne bébét nañ ko ci rek ñu defee ko nu kawe suñ jort. May ñaan tuuti rek pour wax ñaari kàddu nasaraan, ndax daayira bi dañu ko bokk nag ak ay doomu dëkk bi, ñëw jóge fu ne ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi te ci jàmbaar, nangoo ñëw fekk ñu suñu diine ba pare te nangul ñu lépp lu ñuy def, ñu ànd kook ñun ba pare te yaatal ñu. Je dis bonjour, asalaamaaleykum à tous les mbokk talibé de la daayira Jazboul Mouride. Nous avons devant nous un événement, un sant Mame Cheikh Ibrahima Fall sous le ndigal du khalife général des Baye Fall, Sëñ Amdi Fall Modou Mbenda, que Dieu lui donne longue vie et pleine de santé. Cet événement-là se déroulera le 11 mai ici à Genève. Nous avons le ndigal de le faire et nous avons lancé des invitations à l'endroit de l'association Ndem Genève sous la présidence de Vincent Delorme. Vincent Delorme qui a une longue amitié avec Serigne Babacar et sa famille, une longue amitié avec Ndem. Cette invitation-là, c'est parce qu'on a dédié cette journée à rendre hommage à Serigne Babacar Mbow. Et cet hommage-là, effectivement, on ne peut pas le faire ici sans associer l'association Ndem Genève, dont Sokhna Daba Fall, moi-même et beaucoup de personnes de la Daïra sont membres. Donc je lance cet appel à cette association et les invite à venir massivement partager cette journée avec nous. Loolu lañ ci doon dolli daal, sëñ Mamoun, di ñaan sa borom ñu àgg ceeg jàmm rek, barke borom Tuuba.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëfe Sëriñ Tuuba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babal Muridina, jaaraama maam Jaaratullah. Asalaamualeykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di ziyaar, di jiital ziyaar bi ci sunuy sëriñ, waaye di ko teg ci loxo sunu yaayu daara soxna Nabu, nga jàll leen ñu ko ci mbokk yi yaay Faal yi. Ñoo ngi woote ci suñu bis bi, incha Allah, fas yéene ko def cant maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babal Mouridina le 11 mai 2024 à Genève. Di ci woo mbokk jullit yépp, di ci woo daayira soxna Jaara yi, mbokki soxna yi, fu ngeen toll dégg woote wi, xam leen ne yéen lañ ko jagleel. Ñoo ngi leen di woo ci bis bii, fas ko yéene incha Allah ànd ceeg yéen, defar bernde yi, macha Allahu, lépp lu ci war. Yàlla nañ ci àgg ak jàmm te am ci ngërëmal Yàlla ci barke maam Jaaratullah. Ñoo ngi jox kàddu gi suñu mbokk taalibe soxna Khadija Edom. Bisimila soxna Khadija.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Je vais m'adresser à vous en français.
Oui.
Ouais. Alors voilà, c'est un événement exceptionnel à Genève. C'est un hommage, un chant, une action de grâce, hein, pour ceux qui ne comprennent pas ou qui ne comprennent pas tout à fait de quoi il s'agit. C'est une action de grâce, un remerciement durant lequel il y aura un certain nombre de khassida, de dhikrullah, de lecture du Coran. Et c'est en plus une journée pour rendre hommage, Pour honorer la mémoire d'une lumière, d'un homme de Dieu, un homme d'amour, qui est Serigne Babacar Mbow, qui nous a quittés en laissant un vide immense. Et donc nous nous adressons à sa famille, à Sokhna Aïcha. Nous pensons à elle, à ses enfants, ses petits-enfants et à tous les talibés qui sont orphelins de son départ. Et ce sera l'occasion de faire connaissance avec cet homme, de son œuvre, tout ce qu'il a fait, tout le travail qu'il a fait à Ndem et à Mbacké Kadior, et à travers lui de comprendre vraiment l'essence, le cœur, la philosophie de l'islam quand il s'exerce dans la voie des hommes de Dieu pour construire ensemble et pour aller vers un avenir meilleur pour tous. Voilà, donc venez nombreux, ce sera un moment vraiment de partage très important. Inch'Allah.
Illallah.